Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbir mi ñuy waxtaanee jamono bi yëpp ci jumtukaay xarale yu bees yi mu di faatum Nogaye Thiam lañ koy dooree. Ay fan a ngi nii fépp nag ñu ngi koy gis ci réseaux yi, ñu koy waxtaanee di nag bëri na ay version yu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo nag ci ña nga xamante ni ñoo dëkkoon ak moom daal loolee wérul amul. Tax li attiré attention sénégalais yi moo daal li ñu wax naan nag moom xale bu jigéen bi am na 2 fan ci biir néegam faatu, kenn yëgu ko, doom ja di jooy dem nag mu nekk daal nag ab version yu nga xamante ni nag ñoom ñu dëkkal daal nañ koy weddi. Ñoom nag ngir preuve sax neen daal nag àjjuma bi nga xamante ne xale bu jigéen bi moom moo nekkoon nag bisam bu mu julaata mu faata ji nag ñoom ñoo reerandoo itam nag waxtaan ba guddi mu daal dem tëddi. Ñu yeewu nag itam nag jàpp ni sax daal dafa génn fëgg wuywul nag ñu jàpp ni sax nekkul ci kër gi wala itam sax dafa am ay soxla yu nga xamante ni daf koo doxi. Bisub samedi ci ngoon daal lañ ko nag gisul ba itam nag ni nga ko woowee jot ko daal ibbi buntu néegam nag fekk ko mu daal di faatu ca biir néeg ba. Waaye daal lu ñu ci daal nag ña nga xamante ni ñoo dëkkaloon daal jamono bii weddi nañ nag 2 fan yi nga xamante ni loolu wax nag xale bi daf ko nekk ci biir néeg bi daal di faatu te kenn toppatoowu ko. Luñ ci mën a jàpp daal nag mbir mi mu ngi ci ay loxo yoon di xaarandi rek ana fan la wane di mujj ak gëtëm. Mbokk yi, ba tey dem rek ci la nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaar yi nag mbokk yi, ñu àddu nag ci mbirum politique, wax daal ci plainte bi nga xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye daal na koy plainte Maïmouna Ndour Faye di itam nag njiital kër gii di 7TV. Moom itam sax nag Maïmouna Ndour Faye nag moo njëkkoon waxtaan nag dina porter plainte ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Bara Ndiaye gannaaw ay kàddu tuuma yu nga xamante ni daf koo yëkkati woon teg ko ci ndodam itam daal nag jiñ ko sax nag kookee ne moom njiitu réew mi daf koo jox ab passeport diplomatique ci ab nag tontu bu nga xamante ni daal moo ko doon tontu nag yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko moom itam ci Cheikh Bara Ndiaye. Tax sax nag ki nga xamante ni daal moo di Cheikh Bara Ndiaye dem porter plainte kii di Maïmouna Ndour Faye. Jamono bi daal nag ñoom ñaar ñëpp kenn ci ñoom daal di nga yëkkati nag ab plainte teg ko ci sa du morom gannaaw daal ay kàddu ya nga xamante ni daf ko yëkkati jëmale ci yow. Mbir mi nag ñu ngi xaaran daal ana ban dogal la ci yoon di daal di jël. Luñ ci ma jàpp daal nag mbokk yi daal jamono bi nag biir coalition Diomaye Président nag nee nañ sax bëri na loolu ay nit yu nga xamante ni ñoo bokkoon ci kujj gi ñu ngi yolle ndànk par ndànk di dem fële nga xamante ni nag moom moo di ca coalition ba. Waaye taxul nag benn yoon ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci parti parce que daal jàpp nag ñoom loolee ne tiitalu leen dawul seen yaram, ndax yoon daal jàpp nag ka nga xamante ni nag moo yor poids politique bi nag moo di Ousmane Sonko. Ndax tey jii nii ka nga xamante ni moom la ñuy fekkee coalition daal di président Diomaye nag lu njiig njaak moo njaak. Tey jii nag bu président Diomaye déggee président sax c'est grâce à Ousmane Sonko. Wala daal nag ñoom neen nag ak lu mën ci am ñoom ñëpp jamono bii fenn rek moom moo di seen destination moom moo di 2027, ndax boobee ne la élection locale yi war a am. Waaye nag far ñu war a tabbee nag ay maire ngir sax préparé nag la nga xamante ni moom moo di élection présidentielle yu atum 2029. Jamono bi nag donte sax itam nag neen daal carte yi xaw naa dëpp, kenn xamul fa nga teg si tànk daal, ndax bëri na ki daal ak ay ministre ak ay DG yu nga xamante ni nag ñoom dañoo nëtër ci mbir mi daal jàpp nag loolee wartaam, ndax ñoom tey jii nii lu jiig njaag Ousmane Sonko moom mooy njaag, ndax tey jii ñoom ñëpp képp ki rek ñoom daal fa nga xamante ni nag yaa ngi fa toog si donkaas gi daal c'est grâce à Ousmane Sonko. Tax daal nag ne ñoom tey jii nii leen rek moo leen war moo di nag fay naar bi xoroma moo gën daal ñuy wone taxawaayu neutre. Neutre googee nag jamono bii la ndaw yi Pastef di bañ. Ñoom daal nee nañu nag bu ñu tiit bu ñu ragal nañu ànd benn seen nag jàppale suñu leader di Ousmane Sonko, ndax daal tey jii nag moom moo révolutionné la nga xamante ni daal moom moo di politique Sénégal, ndax nag gënoon na fi métti daal. Mu nekk nag ay kàddu ya nga xamante ni yenn ci ay ndaw ku ci mel ni Malay Sall nag dëkk ci diwaanu Thiès kaay nag bokk ca ndaw ya nga xamante ni nag ñoom ñooy dooleel kii di Birame Souleye Diop nag daal yëkkati kàddu yooyee ne ca boobe jamono nag daal coalition Diomaye Président mi ngi wéy rek di accueillir yenn ci ay nag nit yu nga xamante ni daal miir nañ leen loolu fii ki nga xamante ni nag moom moo di ci langum politique bi, rawatina sax ci itam nag opposition. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci beneen mbir, wax daal ci mbëkk mi nga xamante ni jamono bii yaakaaroon nañu jeex na, waaye daal tey jii la gën a fës, ndax daal am na ki nag ab benn gaal gu nga xamante ni gën nga gàtt daal nee nañ sax 23 nit lañ ci daal di fekk nag bisum 19 ci weeru novembre atum 2025. Loolu nag mi ngi xew foofee ne ci diwaanu Kafountine jëm Jululu, gannaaw daal ay information yu nga xamante ni jot nañ ko daal ñoom takk der yi ci nag la ñu daal di positionné woon nag ca bërëb ba nga xamante ni daal foofee ne la gaal gi waroon départ. Jamono yi nag bi daal nag daal dinañuy dévier gaal gi, mujjeewul dem, ña ci dem demoon nag doxe seen xaalis nag daal lañ koy perte. Waaye daal nag ñu ngi xool nan la ñuy tegee loxo nag ña nga xamante ni ñoom ñoo tëggoon lii di gaal googee ne. Mbokk yi, ca diwaanu Amérique ay doomu Sénégal ñoo fa daal di faatu, ñu toll nag ci ñetti nit yu nga xamante ni daal nag ci ab lakk-lakk lañ daal di faatu. Bu ñu itam nag ñëwaatee daal ci enquête yu nga xamante ni jamono bi mu ngi wéy nag, nee nañu kii di Cheikh Dieye toll ci 25 at nag moom moo daal di itam nag taal fa nga xamante ni moom moo di kër googee nee ñu daal di dëkkoon. Tax sa daal itam nag waajuram bu jigéen di wuyoo ki turu Safiyatu Diop toll ci 57 at ak waajuram bu góor bii di wuyoo ki turu Maam Dieye di toll ci 61 at daal, ñoom ñett ñoom ñoo daal di ñàkkandoo seen bakkan gannaaw daal ba nga xamante ni nag moom mi di Cheikh Dieye moom moo daal di taal kër googee ne jamono itam nag bi daal neen sa piste bi ñu ngi koy topp daal ngir am lu leer ca la nga xamante ni moo daal di xew. Waaye daal nag moom Cheikh Dieye nag tey jii nag moom daal di taal kër gi nga xamante ni ñoom foofee lañ daal di nekkoon. Jamono bii nag dossier bi mu ngi ci loxo yoon itam nag ngir daal ñu ngi dama leeral dëgg-dëgg ana lan moo tax daal moom xale bu góor bii nii daal di def jëf ci ñaaw ji itam nag bàyyi waajuram saa jaaree fa daal di ñàkk seen bakkan. Mbokk yi, ki itam nag diwaanu Richard Toll lañ daal jëm nag wax daal nag ci benn attaque bu nga xamante ni daal nee nañ sax benn étudiant moo fa jaaree daal di ñàkk bakkanam, keneen ki nag jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Ñoom ñooñu nag nekkoon ci seen ay waruwaay daal neen sax ay samba boo ñoo leen dogaale ba sax ab choc daal di ci am. Moom mi nga xamante ni nag moo doon dawal oto bi nag jaaree fa daal di ñàkk bakkanam, kamu àndaloon tamit jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Ba itam sax dañ ko daal di rawale nag fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital bu Richard Toll. Jamono itam nag bii daal ñu ngi nag xool ana yan pexe yi def ba jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo causé lii di ñaawteef yooyee. Ne itam nag gendarmerie bu Richard Toll sax ñoo leen jox enquête boobu nag ngir nag ñu ubbi ci ab enquête ngir xool dëgg-dëgg lan moo waral mbir yu ñaaw yooyee. Ne mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bés bi. Mbokk yi, nees tut ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Kii di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen xam ana lan moo daal di xew ci biir réew mi à travers ci information yu nga xamante ni nag saa su nekk dañ leen koy itam nag toppal ba mu sës. Fan yi nag dégg nañu benn mbir mu nga xamante ni daanaka ay fan a ngi nii ñu ngi ciy wax, mu di ab benn soxna su nga xamante ni mi ngi yokki turu Nogay Caam. Moom nag moo daal di génn àdduna. Waaye nag fii nii itam nag njëkk a rectifier ñu nga xamante ni ñoom ñoo di yenn saay dañuy joxe xibaar yi te itam nag maîtriser wuñ ko, moo di nag xale bu jigéen bi moom faatoowul Yoof, mais nag ci diwaanu Cees kaay la doon sëy. Ndax moom ci xibaar yi nga xamante ni topp nañ ko ba am ko, moom atum 2021 lañ ko maye woon mu sëy si ci diwaanu Cees kaay ca quartier Mbour 1, foofu la doon sëy. Jigéen nag buñ ko mayee dafay sëy si. Loolu itam nag taxoon mu jóge fa nga xamante ni fa la bawoo ñëw sëy si foo xamante ni sax jàpp nañ ni ay kër mbokkam la. Moom nag boroom këram ci xibaar yi ñu jot nekku fi, dafa tukki. Mais dañoo gis ni nag mbokk yi, xibaar bi ñu njëkk itam nag wax rek moo di par rapport ak niñ ko relaayee ci xibaar yi ci yenn bërëbu tasukaay xabaar yi kat itam ne xale bu jigéen bi daal dinay faatu 2 fan 3 fan, doomam di jooy. Loolu nag mu nekk daal ab xibaar bu nga xamante ni tey jii dañ koy njëkk a dàkk, ndax ñun au moins dem nañu ba fa nga xamante ni fa la mbir mi amee, donte nag kenn waxu ci, waaye itam nag ci suñu xibaar yu nga xamante ne nag jot nañ ko creuser, au moins daal am nañu njort ni kat itam li ñu wax ni yenu na maanaam, donte nag xale bu jigéen bi dëgg la dafa faatu, mais ni mbir yi demee processus bi yëpp nag daañu leen ko tëggal ba ngeen xam itam ñun la ñu am comme version ci yenn ci ay sources yu nga xamante ni daal jege nañu kër gi. Mbokk yi, xale bu jigéen bi nee nañu daanaka rek ñu bëri ngi naan problème, ñu bëri ngi naan jafe-jafe, mais moom xale bu jigéen bi tey jii moom moo di juróom benneelu nit bu nga xamante ni woy juróom ñàkk na ko, ndax ki mujjee gaañu ci mbokkam moom xale bu jigéen bi nee nañu le 12 septembre passé la daal di faatu. Kon loolu rek nekkoon na benn métit wala itam nag benn nakar bu nga xamante ni kat loolu topp na ko ba tax sax moom ni ko Yàlla bindee un certain temps da doon isolé wu. Tolloon na sax fu nga xamante ni kat tey jii tolloon na naan waa këram bu dee damay nelaw bu leen ma yee, bu dee da ngeen di añ añ leen, jaru ngeen ma yee. Kooku kon ak lu mënti am tout le temps dafa doon tëju biir néegam di jooy di xalaat, ba tax sax yenn saay am na ci ñu nga xamante ni sax ay njëkkim lañu daan waxtaan ak ñoom di ko consolider.
Di ko ñaax moom itam nag muy échanger ak ñoom. Am na sax itam nag benn message buñ ñu woon mu dem sax ba itam nag waxtaan ak njëkkeem boobu kat naan ko sama doom diw kat yow laa ko may. Kon kooku itam mën nañ jàpp ni même bu dee problème am na ci digganteem ak ay fa nga xamante ni fa lay sëy bëriwul. Te en plus tamit kër ga nga xamante ni fa lay sëy moom moo fa nekk ak goroom, ndax itam am na ñeneen ñu nga xamante ni donte ci kër gi lañ bokk waaye ñooñu nekkuñu fa, ñii dañoo liggéey, ñii féetee ci beneen wet ga, waaye yenn saa yi rek bu ay événement amee la ñuy daje. Mbir mi mi ngi am samedi, ndax samedi lañ yëg mu faatu, waaye ba vendredi bis bi nga xamante ni daanaka nee nañu ci la tëdd ñu gëj ko gis. Reer na couscous, reer na couscous, waaye tamit dem jëndi kuusaam ñëw sax ba am na ko yëkkati mandarin may ko ci jege ñaaleem. Mu toogoon ci ëtt bi sax di waxtaan ñoom ñëpp di kaf di foo di ree comme ni kër di mel yenn saa yi bu ko jotee. Moom itam nag mu dem tëddi moom xale bu jigéen bi. Mais xam nga nag yenn saa yi nga yeewu ñu fëgg la dañuy jàpp ni ko nekkoo fi. Comme que nag goroom yeewu na nee nañu fëgg wuyuwul itam nag mu jàpp peut-être xale bu jigéen bi soit dafa génn wala dafa dem hôpital nag ba ay timis daal ci lañu daal di woote woo jëkkëram, jëkkëram woo ko jotu ko, ñu woo itam yaayam ba am na sax ay kàddu yu ci itam nag maan naan mbaadu yooyu am na ci. Ci nag lañu dajjee néeg bi fekk ko foofu moom soxna si mu daal di faatu. Waaye ñu naan ay doomam nag toog ñaari fan di jooy ci biir néeg bi, loolu xibaar la bu nga xamante ni kat tey jii dañ koy dàq, wérul amul. Beneen tamit moo di ñun biñ fa demee doomu xale bu jigéen bi ma ngi fa. Si vraiment tey jii kon la ñuy naan ay négligence ak yooyu, kon lan moo tax ba tey ñu bàyyi fa doom ji nekk fa, waa kër gi ànd ak moom tee ko jàppee ko comme seen doom. Waaye tamit itam ñu ngi gis boobu ba léegi am ku siiw ko nga xamante ni dañ koy tudd ci mbir mi, ñu xam ko loolu ci itam nag mbirum showbiz. Kooku nag di wuyoo ni kat moom xale bu jigéen bi sëram la. Est-ce que mës na teg tànkam ci kër gi nga xamante ni foofu la xale bu jigéen bi di sëy? Ndax boobu ba léegi itam nag ñu ngi wax di joxe ay révélation, waaye tey jii nii est-ce que moom mii nga xamante ni tey jii moom moo daal di fësal xibaar bi dem ba bind ci lu ko neex, est-ce que moom nee nañu mës na teg tànkam kees bi nga xamante ni fa la sëram bii di sëy? Waaw wala déet itam nag bu dee itam mës na koo def, peut-être itam nag mën nañoo andil ay leeral. Waaye loolu lépp peut-être ay laaj la yu nga xamante ni peut-être itam nag yenn saay dafay nangoo yenu maanaa. Ndax boobu ba léegi ñu ngi gis ay nit di intervenir, ku nekk di wax naan goro ah naan njëkkee nangam ak nangam, mais naturellement daal liñ ci mën a jàpp ci xibaar yi ñu jox moo daal xale bu jigéen moom naturellement moom nekk na koo xamante ni kat dafa effacé wu. Du parce que dafa jubawul ak waa kër gi, du parce que dafa am problème, mais Yàlla moo ko bindee noonu daal mu nekk daal une personne bu nga xamante ni dafay isolé wu. Bu warta togg rek itam daal mu ngi néegam toog jàpp ñàmburam, bu waree génn génn waxtaan ak kër gi duggaat. Peut-être itam nag loolu itam nag moom noonu la ko Yàlla bindee. Ndax nee nañ saa jour boobu gorom nag moom moo xëy, xam naa ni peut-être nag moom xale bu jigéen bi moom moo waroon togg, mu fëgg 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 jàpp ni peut-être kon xanaa xale bu jigéen bi dafa génn, tax itam daal mu daal di dem togg añ. Noonu nag lañ toogee daal ba itam nag ngoon gi gis ñu ko nag inquiétude commencé am, ci lañ dajjee bunt bi fekk mu faatu. Donte nag faatu am na mort naturelle la am déet, loolu itam nag dañ koy bàyyi ci loxo yoon. Waaye daal fi mbir yi toll itam nag bëri na ay nit yu nga xamante ni ñu ngi doon yëkkati ay kàddu di ko wax tamit, il faut que ñu prudent ci samp ay laaj ki wax ba tax tey jii nii ñëpp nakarlu ko. Kooku est-ce que réellement mi ngi doon fréquenter kër gi nga xamante ni fa la xale bu jigéen bi doon sëy? Est-ce que tamit maanaam moom am lante na ak rapport bu baax ak waa kër gi? Ak tamit ndax xale bu jigéen bi mës na koo joytu ay nakar ak yu mel noonu? Yooyu yëpp tamit yenn saa itam nag mën na itam nag tax ñu naan kat est-ce que wax ko justement rek pour diaboliser, ndax nag dañuy naan bu Yàlla ñëwee rek ñëw na. Mais luñ ci mën a jàpp daal nag xale bu jigéen moom ak lu mën ci am ci at yi ñu mujj daal yaayam ci nakar la dëkk, ndax ay doomam daanaka rek ñoom ñoo rotandoo benn par benn. Mu nekk tamit nag benn naqar bu nga xamante ni seen yaay mu ngi koy dund. Ba tax sax biñ ko nee itam nag ana diw, dafa ne ah moom mbaadu moom tamit dafa dem. Kon loolu nekk na sax ay naqar yu nga xamante ni bu yàggee tegu sa kaw da ngay dem ba jàpp ni daal li la dal démb mën na dalaat tey.
Waaye daal, quoi qu'on puisse dire daal itam nag, fekk nañ fa ay nit yu nga xamante ni peut-être daal ñu nakarlu ni mbiri demee lañu par rapport tamit ak ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci réseaux sociaux yi, di diaboliser ak a xas ak itam nag wax daal ay kàddu yu nga xamante ni inventé wuñ ko, maanaam dañ ko inventé. Mais tey jii ak lu mën ci am, peut-être nag bis dina jot ñi ci war a wax wax ci. Waaye daal question daal bu ñu itam nag junj rek moo di ba xam xale bu jigéen bi nga xamante ni tey jii kat moo tax mbir mi gën a siiw, mës na teg tànkam jóge ca Ndakaaru Njaay ñëw Cees seet ci sëram bi nga xamante ni day sëy foofu, ak tamit ndax xam na dëgg-dëgg sëram boobu li muy dund ou pas. Moom soxna si Thiam daal dinay faatu, jébbal nañ ko boroomam ci xibaar yi ñu jot. Waaye tamit nag ak lu mën ci am, coow li ba tey rek mi ngi gën di wëy di tasaaroo, ku nekk itam nag di ci wax la nga xamante ni moom nga sentir. Même bu dee itam nag ñun suñu wàll dem nañu ba ca kër ga jéem a laaj ngir jéem a xam, ngir tamit daal di am ay recoupement ci information yi nag, ngir xam au moins ana ci ban piste la ñuy aw. Waaye daal luñ ci mën a jàpp daal, mbokk yi, xam leen ni que moom soxna si nga xamante ni tey jii kat moo faatu, ba vendredi ci guddi mi ngi toogoon ak ay mbokkam, maanaam kër gi nga xamante ni fa lay sëy, waxtaan ak ñoom, toog uuf doomam ak ay yeneen doom yi nekkoon ci kër gi ci jàmm ak ci salaam. Ba ni ñu xëyee itam nag ñu gis ni daal moom daal dinay ñàkk bakkanam. Le reste nag peut-être yoon du ñàkk mu dugal ci loxoom, mais fii daal la mbiri tollagu, mbokk yi. Lu ci beesaat incha allah daan ci ñëwaat ak yéen ci faram-fàcce ngir nag gën leen leeral la nga xamante ni moom moo daal di xew ci mbiri, mbokk yi. Di leen masawu baax a baax, di jaar ay mbokkam, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xaare ko aljana. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Waaye nag mbokk yi, ni ngi koy defee rek bis bu nekk itam nag ànd ak yéen ca la nga xamante ni rek itam nag moom moo di seen motivation du jour, ndax rek bis bu nekk daal itam nag dañuy bëgg a andi nag ay mbir yu nga xamante ni dañ ciy jëriñu, ndax nag Yàlla ci boppam moom mooy nag yéen doomu aadama yi fa zakir fa inna zikra tanfaul mu'min, ndax nag itam nag di leen fàttali, ndax nag fàttali daal dafay itam nag dimbali nit ñi. Loolu la Yàlla daal di wax nag, moo war a daal mbokk yi chaque jour rek ñu itam nag bëgg andi daal ay mbir yu nga xamante ni dina leen itam nag daal di jëriñ, ngeen daal ci gis seen bopp. Mbokk yi, motivation du jour tey nag lenn la, dañuy itam nag ñëw ci benn citation bu am solo bu nga xamante ni benn boroom xam-xam moom moo ko wax. Nee na: "Si tu n'y crois pas, ne t'attends à rien. Tu ne peux pas recevoir ce que ton esprit refuse déjà." Mbokk yi, nit lu mu gëmul bu mu jàpp ni mukk dina ci réussir. Mu nekk nag lu nga xamante ni tey jii bëri na ci biir réew mi, nit def loo xamante ni wóor na ko ni que man li may def ni bëgguma ko. Xam nga dañoo nekk ci période boo xamante nit loo gëmul wala loo jàpp ni lii boo ko defee doo ci réussir rek bu ko def. Mu nekk nag lu nga xamante ni taal dem nañu bëree bëri, mu di ci jigéen, mu di ci góor, ci fànn yëpp nag, commençant par relation amoureuse, mu di sëy, góor ak jigéen ànd bëggante, kenn jàpp ni daal man diw su ma ànd ak moom sëy te itam nag amul xaalis dama koy bàyyi, kon na nga ko bàyyi ci njëlbéen ba. Nit nga ànd ak moom pour liggéey, nga ne kat kii damay ànd ak moom, bu dee liggéey bi doxul 2 fan dama koy bàyyi, kon kooku bul ci sóobu, ndax dañuy naan nit ki loo toog loo xaarul du la fa fekk ci fànn yëpp nag, mu di côté liggéey, côté xam-xam, côté business, côté itam nag découverte ak yeneen ak yeneen. Bëri na lu nit toog xaar ay ati at mu soog a sotti. Firnde gi moo di Cheikhul Khadim moom mi nga xamante ni tey jii jàngal na ndaw yu bëree bëri ci wàllum sàkku xam-xam, ci wàllum muñ, ndax dem na ba naan yow mi nga xamante ni tey jii kat yaay sàkku xam-xam, na nga saxoo ci yu bëri, bokk na ci tumuranke, na nga ko miin lool, muñ na nga ko miin loolu, waaye xiif itam na nga ko miin loolu. Waaye ku ne dama bëgg xam-xam te duma tumuranke, duma muñ, duma xiif, kooku fa mu jëm soriwul, mbokk yi. Kon daal lu waay def ci àdduna rek nga jàpp ni lii duma ci réussir rek, bàyyi ko nga dem xool leneen. Élève buy jàng, bu ko wóoree ne que nag man bëgguma jàng, na ko teel a bàyyi wuti métier. Te tamit métier booy def tamit na nga ko bëgg, ndax loo bëggul doo ci sax. Bu dee xaalis nga ci wut itam nag, yenn saay demee noonu. Métier yëpp nag, Waaw, ndax bëri nañu ñu naan journaliste yi dañuy feeñ télé nangam ak nangam, waaye lépp rek gis nga fi mbokk yi, domaine boo gis sutura moo ci nekk, sutura rek moo fi nekk. Xataa président de la république sax su sutura képp la. Ñu bëri yaakaar ne président day am ay milliards ak yooyu, président salaire am képp la yor. Waaw, xanaa nag yenn saa itam nag du ñàkk yéen nii. Kon nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Foo yaakaar ne rek foofoo neex rek mbokk yi, lu metti ma nga fa. Kon nañu muñ, looy soobu daal nañ ci jiital xol, jiital ci amour, bu yàggee nag leneen soxla ci fekk mbokk yi. Kon daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di suñu fait divers du jour, suñu revue de presse ak suñu motivation, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Fu waay nekk ren nag ci biir réew mi, ziar nañu bu baax a baax. Nuyu nag yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag El Hadj Mawar Mbaye, suñu itam produire bopp, di ko nuyu bu baax a baax. Thierno Ibrahima Ga suñu sëriñ, di ko nuyu bu baax a baax moom itam. Oustaz Mbidune Diop, Oustaz Diaspora bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. El Hadj Cheikh Thiam moom itam maa ngi koy nuyu. El Hadj Ibrahima gi bëgg Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu baax macha allah. Xaaji Diaw Barcelona sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Soxna Ndeye Nogay Mbaye ah di ko nuyu moom itam bu baax a baax depuis Espagne, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Wuri Fofana njabootam yëpp nag ñu ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Ñaanal ko moom Adja Wuri Fofana, yàlla na yàlla yeesal yërmandeem macha allah. Di nuyu nag Adja Ndeye Soxna ak ay rakkam yëpp macha allah. Nuyu tamit Jaata Kalaaris suñu jigéen bopp soxna Ndeye Codé moom itam ñu ngi koy nuyu. Moussa Diop maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Ndiasse Meng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Ibrahima Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Mbodj, Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Pape Sène sama waa ji, Souleymane Camara maa ngi koy nuyu ak képp koo xam te ni daal mbokk mi yaa ngi ñuy bàyyi xel daal, xamal ni ko ñu ngi lay nuyu bu baax a baax mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Laata nag ñu tëj mbokk yi, mën ngeen ñoo envoyé seen ay message ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 76 290 40 33. Yooyu yëpp daal nekk nag ay numéro yu nga xamante ni mbokk yi bu ngeen ci itam nag awee incha allah di ngeen ñu itam nag daal di envoyé seen ay fait divers ngeen jàlle ko mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.